تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñu topp seen jotaayu tafsirul Quranul Karim, ñu dellu si waat ak yéen di tafsir tey suratu Naba. Maam lenn ci suratu Naba mooy amma yatasaaluun. Dinañ incha Allah leeral ba aaya 16 fi Yàlla di waxee wa jannatin alfafa. Kon saar la woo xamante ni saaru màgg la, waaye saar la woo xamante ni wax na ci sujet yu bari, waaye li mu nga xamante ni ci la concentré wu mooy weddi gi yéefar yi weddi woon li nga xamante ni mooy dekki. Nga xamante ni dafa bokk ci li nga xam day génnee nit ki ci diine, mooy weddi li nga xamante ni mooy dekki wala di ci sikk sàkk. Moo tax am na ci lislaam li ñuy tuddee kufru shakk wa dhann, mooy kéefër gi nga xamante nit ki da koy def ci di sikk sàkka ak di weddi. Mu nekk nag loo xamante ni tey ñu bari ci julli ñu duñ ci bàyyi xel te ñu ngi ciy tàbbi. Wallahu almustaan. Ana ñaata nit tey ngay wax ni ëllëg yowmal xiyaam nangam ak nangam dina fa am, ñuy sikk sàkk ci loolu, wala di sikk sàkk sax ni am na lu ñuy tuddee malaaka, wala di sikk sàkk ci li nga xam mooy lenn ci ponki ngëm Yàlla yi. Am na ñoo xamante ni yowmal xiyaam sax dañ ciy sikk sàkk ay nit, rawatina ñi nga xamante ni dañoo nekk ay julli dem jàng ci occidentaux yi, te li nga xamante ni mooy l'islam bu leer leerul seen bopp. Ndeysaan dañ ciy wax ak nit moom la, ah yowmal xiyaam de moom ñun de wax dëgg Yàlla gëmuñu ko noonu, waaye nag bu ñëwee ñu xam ne nag noonu la. Loolu dafa bokk ci li génne nit ki ci diine, parce que imaan buñ ko waxee mooy gëm goo xamante ni gu dëggu la, waaye gu dogu, gu fasu fas boo xamante ni bu dëgër la, bu dul fecciku. Wa daxala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi qaala ma adunnu an tabida hadihi abadan wa ma adunnu saata qaima. Gis nga aaya ba jeex. Kon loolu ñu tuddee kufru shakk wa dhann. Moo tax borom bi subhanahu wa taala ñi nga xam dañoo weddi baas mooy dekki, ñaari kuréel lañ. Am na ñoo xam dañ koo weddi carrément, am ñoo xam dañ cee sikk sàkk, mais ñoom ñépp la boole. Zaama alladina kafaru an lan yubaathu qul bala wa rabbi. Kon ci ñoom am na ñu ko doon weddi, waaye ci ñoom am na ñoo xam dañ ci doon sikk sàkk. Moo tax loolu ñu tuddee kufru shakk. Moo tax yow jullit defal attention bu baax a baax ci li nga xamante ni mooy ponki ngëm yi, bàyyi ci xel ba bañ cee sikk sàkk ci dara, waaye danga ko war a gëm gëm boo xamante ni bu dëggu la ci yow, bu dogu. Alladina yuminuuna bil ghayb wa yuqimuuna alsalaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yàlla mi jeexal dafa ne ñii ñooy ñi nekk ci njub. Moo tax kufru shakk wa dhann ñu bari ci nit ñi ñu ngi ciy tàbbi te yëguñu ko. Kon nag fexeel ba sa ngëm Yàlla nekk lu dëgër. Kon loolu ab laltaay la buntoon ñàkk. Kon saar wi mooy suratu Naba di amma yatasaaluun. Saar la woo xamante ni Makka la wàcc, comme niñ la ko waxee. Li gën a wér mooy li wàcc laataa yonent bi alayhi salaatu wassalaam di gàddaay dem almadinatul munawwara. Loolu mooy li gën a digg doomu. Almadaniya nag buñ ko waxee mooy ginnaaw bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam gàddaayee. Loolu tax mu gën a digg doomu mooy am na ci aayat yoo xamante ne wàccul Makka, wàccul fi nga xamante ne mooy almadina, mais wa ngi wàcc yeneen ci yeneen gox yi, lu mel ni Tabuuk wala yeneen gox yi. Léegi nag bu fekkee ni kon da nga bëgg a jël ci beneen sens wala beneen wax boo xamante ne borom xam wax nañ kon foofu day am problème. Kon aay yi wàccee Tabuuk noo koy tuddee, aay yi wàcc feneen gox noo koy tuddee? Moo tax borom xam li gën a digg doom mooy laataa gàddaay bi ak après gàddaay bi. Kon lépp lu wàcc Makka mooy laataa gàddaay bi, la wàcc almadinat munawwara mooy après gàddaay bi. Yàlla ñu Yàlla fayal suñ borom xam-xam yi, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana, ñu ci génn àdduna waaye ñu ciy dund Yàlla leen fi Yàlla bàyyi, defal leen tawfiq, yokku leen man-man. Kon bismillahi rahmaani rahim, di dimbandikoo ci turu borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moom kattan moo mën, keneen ku dul moom ko lottu nga ak koo mënti doon. Yàlla mu ni amma yatasaaluun, ana ci lan lañuy laajante seen biir, ndax ñoom dañoo weddi woon li nga xamante ni mooy li nga xamante ni mooy dekki.
Moo tax ñu ko doon laajante seen biir di ci wuute, ñii di ko weddi, ñii di ci sikk sàkk, kenn ku nekk ak na nga ko doon, nañ ci doon juyante. Yàlla mu ne amma yatasaaluun, ana ci lan la ñuy laajante, ani nabail azim, ci bis, ci xabar bu màgg ba. Waaw, information bu màgg bu rëy boobu, te mooy li nga xamante ni mooy bisum penc. Kon ci loolu lañ doon laaj, parce que dañ cee wuute woon. Waaw, wuute bi nag comme ni ma ko waxee, ñenn ñi dañ koo weddi carrément ni amut, ñenn ñi di ci sikk sàkk, jombal ni bis boobu dina ñëw, mais bis boobu luy ñëw la. Waaye nag comme ni nga ko xamee, ñi nga xam dañoo weddi borom bi subhanahu wa taala moom, wax dëgg Yàlla, comme ni Yàlla wax rek, walaw jaatum kullu ayatin laa yuminu biha xatta yarawul adab al alim. Waaw, kon wax dëgg Yàlla loolu ak nattu dëgg la. Kon ci bis boobu lañ doon laajante seen biir ndax dina ñëw, mooy bis bi nga xamante ne alladi hum fiihi hum muxtalifuuna fii, ñoom dañ cee juuyoo fiihi ci bis boobu. Waaye nag bis la buy ñëw de, waaye li ci am solo mooy nga préparel ko. Mi ngi tàmbalee ca fa nga xamante ni fa ngay génne àdduna, sa biir bàmmeel boo ci duggee di nga xam ni Yàlla mooy Yàlla, yàllay kenn, kenn du ko bokkaale, kenn du ko tooñ. Waaye bis moom la waxoon dina ñëw. Yàlla ku xam màggaayam ak kattanam ak man-man ak xam-xamam xereñam, xam ne wax dëgg Yàlla indi bis boobu dara ci moom. Ki nga xamante ni moo bind asamaan ak suuf, asamaan yi juróom-ñaari, suuf yi juróom-ñaar, dara teew ko, mu bind ko ci bind bu mucc ayib. Kooku wax dëgg Yàlla bu la waxee ni bis boobu dina ñëw nga war ko gëm. Yàlla mu ni kallaa, ëppatalaw ak jàjju la. Waxoon nañ kallaa saa yi ñëwee rek ak jàjju la bu ñëw pour li nga xamante ne moo weesu woon. Ni la ankay loolu ngeen wuute woon, wala loolu ngeen doon werante, wala loolu ngeen doon weddi, kallaa ëppatalaw sa yaalamuun, xal set nañoo xam ni bis boobu dina ñëw. Thumma kallaa sa yaalamuun, topp xal set nañoo xam. Yàlla daf ko feddali, maanaam dinañ xam bis boo xamante ni mbugalu borom bi ñëw na, boobaa dinañ xam lañ doon weddi tey wax dëgg Yàlla ñëw na, te boobaa rëccu day wees. Yawma yudauna ila naari jahannama daa, gis nga, haadihi naaru allati kuntum biha tukadibun, bis bañ leen di xëcc yóbbu leen biir safara, di leen fa jëmee, diri leen fa, ñu leen nag lii mooy safara yi ngeen doon weddi. Bis boobu dinañ xam wax dëgg Yàlla, Yàlla mooy Yàlla. Kalla sa yaalamuuna thumma kalla sa yaalamuun. Ginnaaw loolu nag borom bi subhanahu wa taala ñëw nag di leen limal xéewal yi nga xamante ni defal na leen ko. Mu nekk xéewal yoo xamante ni yu bari lool lool lool, yuy tettale ni li nga xamante ni moom la leen yonent yi wax loolu dëgg la. Kon borom bi loolu lay wax ci ayat yi, alam naj'alil arda mihaada, moo ndax defaluma leen suuf mu nekk lu tàlleeku ci seeni bët. Waaye nag xam ngeen ni suuf dafa ron, al ardu kurawiyatu shakl, loolu borom xam-xam yi wax dëgg Yàlla dëppoo nañ ci. Kon al ardu kurawiyatu shakl, kon suuf dafa ron. Bokk na ci li tettale loolu Yàlla wax ci wax ne yukawwiru layla ala nahaar wa yukawwiru nahaar ala layl. Waaw, kon suuf dafa ron, waaye nag ci bëtu nit ñi day mel ni lu tàllaliku, ndax dafay rëy rëy boo xamante ni bu yéeme la. Moo tax yow mi nga xam yaa ci nekk day mel lu tàllaliku sa kaw, waaye ñi nga xamante ni xam nañ lan mooy suuf dafa ron. Moo tax loolu doo ko mën a xamee ci distance yoo xam yu ndaw la. Kon suuf dafa rond mais nekkul loo dafa tàllaliku, mais ci say bët wala ci xéewalu borom bi moo ko def mu nekk lu tàllaliku, nga war ko cee sant. Ndax tàllaliku boobu moo tax lan nga mën cee dëkk, tàllaliku boobu moo tax lan nga mën ci di tabax, di ci mën a def say mbir, tàllaliku boobu moo tax nga mën ci di bay. Kon loolu wax dëgg Yàlla xéewal la boo xam dañ ko war a sante borom bi. Pa ñu naan dañ koy sante ay nit ak nangam ak nangam, koo xamante ni wax dëgg Yàlla maam ku manqué la, ku doyade la, ku soxla boppam la, doomu aadama la, mbindeef mënalul dara boppam. Bu feebaree dañ koy toppatoo, ñu bëgg ñëw ni kooku mooy Yàlla. Yàlla nañ Yàlla musal ci dof. Waaw, moo tax ñiy bokkaale ñoo gën a dof ci société bi. Foo fekk bokkaale kat maam xel mi day manqué. Waaw, ñoo dàq tooñ, ñoo dàq sos, ñoo dàq nar, ñoo dàq dal, ñoo gën a dof ci nit ñi. Waaw, Yàlla subhaanahu wa ta'aala li mu wax sax mooy bàyyi may sax ñoo leen tane. Moo tax bokkaalekat yi nekk société bi ay bàyyi ma ñoo leen tane. Yàlla loolu waxu Yàlla la, ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafiluun. Wa laqad dhara'na li jahannama kathiran min al jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha, seen xol yi mënta taataan leer, duñ ci xelloo. Wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum aadhanun la yasma'una biha. Yàlla mun ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafiluun.
Kon ñu sàggan la ñoom bokkaalekat yi. Moo tax ñoo gën a yées société bi. Ñu gën a yées société boo leen bëggee xam, ak ñi dàq tooñ société bi, ak ñi dàq fental Yàlla subhanahu wa taala, ak ñi gën a manqué, am seen xel yi dara nekku ci, mooy bokkaalekat yi. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñoom. Lépp lu yàq société bi tey ñoo ko yàq, parce que salfaañe àqi borom bi subhanahu wa taala suba ngoon ci la ñuy dox, di lor seeni mbokk jullit yi nga xamante ne ay pas-pas yu leer lañ am, di wéetal borom bi subhanahu wa taala. Moo tax loolu ku ko metti lu war rek yow da nga am feebaru xol. Waaye tey Yàlla nattoo nañu ay nit ñoo xamante ni kenn gënu leen a naafiq, parce que dañuy ñëw fekk li nga xamante ni mooy dëgg bu leer nañ, ñu ñëw di ko défendre. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon wax dëgg Yàlla loolu nekk na lu doy waar. Kon borom bi subhaanahu wa taala moo ñu tàllalal li nga xamante ni mooy suuf si. Wax dëgg Yàlla ñu ciy dund di ci def lépp. Doomu aadama du ko bàyyi xel, moom day xëy rek di nelaw ak yeew ak lekk naan dem ak ñëw, mais du ci bàyyi xel. Mais imaginer wala bàyyil xel bu baax a baax suuf si ñu tàllal la ko, yombalal la ko, nga mën cee def say soxla yépp, di dem ak ñëw, mën ci dëkk, mën ci tabax, waaw, mën ci di bay. Borom bi subhaanahu wa taala di wàccee tawam ndoxam, bàyyi woo xel ci loolu dara. Kan moo mën loolu? Kooku kenn la, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne qul huwa allahu ahad. Kon nag kenn la, wax dëgg Yàlla nañ ko respecté. Waaw, nit ki tey wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni mooy sa wayjur bi la jur wala koo bëgg ci yow, buñ salfaañe woon ak xam ni mu lay mettee, waxantuma la nag borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax nit ñi buñ seetantalee dëgg-dëgg dinañ xam ne wax dëgg Yàlla li ñu nekk ay caaxaan la. Kon alam naj'alil arda mihaadan, kon borom bi ci xéewalam moo ñu tàllal suuf ci, mais suuf moom dafa ron, suuf dafa ron. Moo tax nit ki yenn saa yi mu ñëw indi yenn ayat yoo xam ne day mel ni am contradictoire ak alquran, mais déedéet. Par exemple Yàlla mu ne wa ilal ardi kayfa sutihat, xoolal suuf si niñ ko tàllalee, c'est la même chose. Loolu jiitu woon nañu def ci ay faram-fàcce. Wa ilal ardi kayfa sutihat, suuf si naka lañ ko tàll bi mu waxee alam afala yanzurun ilal ibili kayfa xuliqat, suuf si tamit naka lañ ko tàllalee mooy ci suñu gis-gis ñun, waaye suuf si moom dafa ron. Kon ki nga xamante ne dafa ñëw jàpp ne alquran dafa am contradictoire, benn amul dégg-dégg wala dafa dégg-dégg boo xamante ni njuumte la, waaye suuf si moom dafa lan, dafa ron. Kon alam naj'alil arda mihaadan, borom bi subhanahu wa taala moom ci xéewalam moo ñu defal suuf si mu tàllali ko ba ñu mën cee, maanaam dañu ko yombalal, préparel ñu ko ba lépp loo xamante ni intérêt doomu aadama la mën ko cee def. Kon nañ ko santee borom bi subhanahu wa taala, bañ koo bokkaaleeg dara. Waaw, bu ñuy wax naan jërëjëfe borom bi subhanahu wa taala mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Toog ba ci yàgg ñu sant Yàlla, waaye ay nit toog ba ci yàgg naan jërëjëfe diw ak jërëjëfe maam diw ak nangam ak nangam, yooyu ay mbir la yoo xamante ni Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon li ñuy sant bi ñuy sante Yàlla muy alhamdulillahi, mooy Yàlla mi ko yelloo, mooy moom borom bi subhanahu wa taala. Bu ñu lekkee ba suur moom la ñuy sant alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu bokkut ak nit ki defal la xéewal nga ñëw mu teral la, toggal la lekk, mu pare ngeen ko jërëjëf. Déedéet, loolu la ñuy tuddee as shukru. Ñu bëri nag dañuy jaawale wala ñuy bëgg a indi ay naxasa xandang ak lëbëje ak jaxase xelu doomu aadama yi, mais loolu kenn wax ko. Nit ki defal la teraanga ni ko jërëjëf, parce que man lam yashkuri nas la yashkurillah, loolu ñu xam la. Mais jékki-jékki toog ba ci yàgg ne alhamdulillahi rabbil alamin, waaw, loolu borom bi subhanahu wa ta'ala ñu koy defal. Mooy ki la defal nga mën a noyyi, mooy ki la defal nga mën a am wér-gi-yaram, mooy ki la defal ngay gis. Kon yooyu ay xéewal la yoo xam ne borom bi lañ ko war a sante. Moo tax sant boobu dafa gën a yaatu sax bu egsi ak bu egsiwul ci yow. Tey sa mbokku julli bu nekkoon ci problème jékki-jékki génn ci, da nga naan alhamdulillahi rabbil alamin. Mais am ñoo xam te ne ci nit lañ koy delloo, ñu ngi sant seen diw. Yooyu dafa nekk yoo xam te ne jar a xàmmee la. Waaw, ndax daf lay lor. Ki nga xamante ne tey mooy taxaw di la leeral li nga xamante ne mooy li Yàlla wax, wax dëgg Yàlla sa intérêt la yow, mais pas moom mu nekk intérêt, sa intérêt la. Kon loolu lañ ko bàyyi xel. Alam naj'alil arda mihaadan, borom bi moo ñu tàllal suuf. Wal jibaala awtaadan, montagne yi mu daat koy samp ci suuf, ndax montagne ñooy téye li nga xamante ne mooy suuf si ba du yëngatu, du am benn li nga xamante ne mooy xaraka. Waaw, am stabilité. Wal jibaala awtaadan wa xalaqnaakum azwaajan, mu def ñu ñu nekk ay góor ak jigéen, bind ñu nekk ay paire, kenn ku nekk di mën a mottali moroomam. Taskunu ilayha gam waxoon, mooy góor ak jigéen am li nga xamante ne mooy seen diggante, ñuy sëy di mën a am li nga xamante ne mooy ay doom. Kon Yàlla subhanahu wa ta'ala moo ñu bind def ñu ay xeet, ay paire, góor ak jigéen, njaboot di ci mën a juddoo ci loo xamante ne lu dagan la. Mu ni wa ja'alna nawmakum subaatan. Waaw, kon waja xalaqnaakum azwaajan lu am solo. Imagine tey bu ñëpp nekkoon góor wala ñëpp nekk jigéen, kon may tax Yàlla subhanahu wa ta'ala lépp lu mu def rek Moom dong moo xam. Wa ja'alna nawmakum subatan, mu defal ñu nelaw mu nekk ak nooflaay. Parce que doomu aadama tey bu fekkoon am ñoo xamante ne tey am dañoo bëgg àdduna, waaw, bu fekkoon ne instant bi nelaw dafa nekk loo xam nit ko koy tànn, am na ñoo xam duñ ko tànn, mais dañuy nekk ci kër kër rek poñetum àdduna. Mais Yàlla moo ko def mu nekk xéewal nga xamante ne mu neex la ak mu naqar da nga koy soxla sa yaram doomu aadama. Waaw, moo tax sax mu bind tamit li nga xamante ne mooy guddi. Gis nga, moo tax moom la ci teg wa ja'alna layla libaasan, wa ja'alna layla libaasan, defar guddi mu nekk loo xamante ni ab noppalukaay la, kiiruwaay la. Kon waa ja'alna nawmakum subaatan, moo ñu defal nelaw mu nekk loo xamante ni noflaay, nga xamante ni wax dëgg Yàlla même bu fekkee bëggoo ko sax sa yaram dina toll foo xam da ngay nelaw te doo ko yëg, pour yaram bi mën a noppalu, njariñ li nga xamante mën cee juddoo. Ndax nelaw dafa bokk ci li nga xamante ni day indi wér-gi-yaram, rawatina nga def ko ci guddi gi. Wa ja'alna nawmakum subaatan wa ja'alna layla libaasan, mu def guddi gi nag mu nekk loo xamante ni moom tamit ci lañuy daal di muuroo. Wa ja'alna layla libaasan, waaw, mu nekk ak mbubb boo xamante ni moom lañ koy sol. Nan lañ koy solee? Mooy ci lañuy dalee guddi gi. Waaw, ndax guddi dafa nekk lu am solo, bëccëg tamit nekk lu am solo. Benn bu ci nekk day mottali li nga xamante ni mooy moroomam. Waaw, ndax sa guddi bu ñëwee ci la nit ki di mën a dal, mën a nelaw. Lépp loo xam mi ngi ci occupé woon day nekk loo xamante ni lu dog la ci bëccëg bi. Moo tax mu ne wa ja'alna nahaara ma'ashan, waaye ñu def tamit bëccëg mu nekk loo xamante ni ak dund la ngir fàggu li nga xamante ni mooy dund. Kon kooku mooy borom bi subhanahu wa taala, mooy ki indi guddi di yóbbu bëccëg, waaye di indi bëccëg di yóbbu guddi. Mu ne wa banayna fawqakum sab'an shidaadan, mu tabax ci seen kaw li nga xamante ni mooy juróom-ñaari asamaan yu dëgër, waaye yu am kattan, yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ci kattanam la taxawee. Wa ja'alna comme ni ko sama saqfan mahfudan, def ko mu nekk ab xadd, plafond boo xamante ni amul dara lu ko téye. Waaw, amul dara lu ko téye lu dul kattanu Yàlla subhanahu wa taala, ndax duñ mooy Yàlla, ay mbindeefam lañ. Waaw, moo tax bi leen Yàlla subhanahu wa taala bindee pare dañoo daw responsabilité bi ndax dafa diis. Inna aradna al amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abayna, dañoo lànk an yaxmilnaha, parce que responsable waaye doomu aadama mooy ki nga xamante ni ku dëgër fit la. Wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahulan, parce que dafa réer doomu aadama, li ci sant mooy réer ak tooñ. Moo tax mu jël responsabilité pare ñëw fii weddi borom bi subhanahu wa taala, ndax laataa moo génn ci goñe baayam la ko borom waxoon alastu bi rabbikum, mu ne ko ankay balaa shahidna, waaye ñëw fii jël àq Yàlla dem jox ko nit. Wa banayna fawqakum sab'an shidaadan wa ja'alna sirajan wahaaja, ñu def li nga xamante ni mooy leer goo xamante ni gu yànj la, te mooy lan? Mooy jant bi. Ñu def ko leer goo xamante ni gu yànj la di jax-jaxi. Waaw, doomu aadama mën cee wax dëgg Yàlla fàggoo li nga xamante ni mooy ay intérêt yu baree bari bari. Ndax tey jant bi comme niñ koy waxee, buñ ko jàppee rek li ñuy tuddee al xusuuf wala kusuuf, bu amee rek nga gis ni problème bu rëy day am, nit ñi daw di jëm ci borom bi subhanahu wa taala ngir julli. Kon borom boobu wax dëgg Yàlla pour mu mbugal jaam yi wax dëgg Yàlla lu yomb la. Bu teewoon ab jantam wala ab weeram rek àdduna tukki na. Waaye nag nit ñi chaque jour ñu ngi yeewu di gis weer, di yeewu di gis jant. Moo tax ndeysaan duñ bàyyi xel ci li ñuy def. Kon kooku mooy borom asamaan ak suuf di ko am kattan. Wa banayna fawqahum sab'an shidadan wa ja'alna sirajan wahaaja wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjajan. Ba léegi borom mi ngi lim xéewal yi ñu defal. Wa anzalna min al-mu'sirati ma'an thajjajan, moo ñu wàcceel ci niir yi li nga xamante ni mooy lan? Ndox moo xamante ni mu bari la fat. Waaw, xoola tey taw ni muy roosee arrosé li nga xamante mooy suuf si mu sax gàncax. Bu Yàlla teewoon tawam, moo tax jullit ñi bu ñu ñàkkee taw rek dañuy tiit dem defi baaw naan. Bu Yàlla teewoon tawam kon bekkoor day am, mais mooy wàccee taw bi. Yow nga bëgg a jël loolu di ko askanale nit. La ilaha illallah. Lu tax mu def loolu moom borom mun li nuxrija bi habban wa nabatan, ngir ñu génneel leen ci ndox moomu ci biir suuf li nga xam mooy pepp ak mboolem façon pepp yi, dugub ak ceeb ak lu ni mel, mboq ak yeneen yoo xamante ne doomu aadama daf koy soxlawoo ak yi bàyyi may di soxlawoo tamit. Mataan lakum wa li an'amikum jiitu woon na. Kon li nuxriju habban wa nabatan, génne leen tamit ak gàncax koo xamante ni seen Li nga xamante ni bàyyi ma yi dañ koy soxla. Wa jannatin alfaafan, defal leen tamit ay tool yoo xamante ni yu fatt la, macha allah. Lépp loo leen soxla rek ci ay meññit mi ngi ca yoo xamante ni yu neex la. Kon lii borom bi defal ñu lépp nag, lan mooy ndey ñu koy jël di ko askanale keneen wala ñuy sant keneen? Ki def lii kenn rek la, mooy borom bi subhanahu wa taala, qul huwa allahu ahad. Waaye nag lii mu ñu defal nii nag, wax dëgg Yàlla, bis dina ñëw dañu koy laaj. Summa la tusaluna yawma idin anin naim. Moo tax aaya bi ci topp, incha allah, moom la ñuy tàmbalee ci darsi bi ñëw, dafa ne inna yawmal fasli kaana miqatan. Bis ba nga xam ci la ñuy tàqale nag mooy bisu yawmal xiyaam. Bis la boo xamante ne bu ñu amal àpp la, dina ñëw, mu neex la wala mu naqari la, bis bi day ñëw far force, kenn mënu koo rate. Dalika yawmu majmuun lahu nnaas wa dalika yawmu mashhud. Bis la boo xam ne ñëpp nañ leen fa dajale, kenn ku ne teew fa, kenn mënu ko absenté. Kuy doomu aadama di nga fa teew. Wa ma nu axiruhu illa li ajalin maadud. Yéexewuñ ko ludul nag dafa am ab àpp dina ñëw. Kon nag xéewal yi Yàlla defal nga wërbati fayoo naar bi xorom, bis dina ñëw nga teew. Ki fay naar bi xorom tam bis dina ñëw mu teew. Ñoom ñëpp Yàlla atte leen. Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq, musuñu ci bokkaale ak bokkaalekat yi, waaye Yàlla xiir ñu ci boppam, waaye dimbali ñu ci pas-pas bu leer, sàmmal ñu suñu pas-pas. Wallahu taala ala wa alam.